Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jataay yoo xamante ni jataay yi fàttante la. Ñu dellusiwaat ci rek ci tomb yooyu nga xamante ni doon nañ ci waxtaan te defoon ci waxtaan, mu doon ñeent tomb yoo xamante ni bëggoon nañ ci waxtaan, ndax kat sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ne maanaam lim def ci ay kiimtaan ci asamaan ak suuf dafa bari lool, te nit ñi dañ koy romb gauche ak droite, te kenn maanaam du ci xalaat, kenn du ci settantal. Ba nga xamante ni suñ Borom sax dafa wax ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna akthara nnaasi la yaalamuun. Nee na bindee asamaan ak suuf day moo gën a rëy, gën a doy waar, gën a yéeme ni ma bindee jëmmi doomi aadama. Kon nag loolu day jar mata settantal. Ñu defoon aw waxtaan, waxtaanoon ci jant bi, waxtaanoon ci wàllu weer yi, waxtaanoon ci buruj yi, ndax suñ Borom moo wax ci Alxuraan ne asamaan si dafa am ay buruj, wassamaa'i zaatil buruj. Kon nag danañ dikkaat ci tomb boobu ngir waxtaanaat ci, ngir ñu gën a xam bu baax li suñ Borom bind, xam ne Yàlla ku doy waar la, ku màgg la, ku yéeme la. Amul kenn ku ñemee dëkk suñ Borom lu dul jëmmi doomu aadama, ndax lan ak mën a tooñam ak mën a fàtteem. Waaye suñ Borom lim bind, lim jot a feeñal rek, nga xamante ni maanaam boo koy gis da ngay xam ne lii lu yéeme la, lu doy waar la. Suñ Borom bam sàkkee ba léegi, saa su ne ñu ngi découvrir, ñu ngi gis toujours science yi, maanaam scientifique yi, ñu ngi gis toujours loo xamante ni dana ub seen bopp ci doy waar ak yéeme goo xamante ni noonu la suñ Borom bindee loola. Kon nag li nga xamante ni moom moo ñu tiim te muy kawnu bi, ñu jàngat ci xool li suñ Borom bind ci kawnu bi, muy li ñu féete kaw, muy kawnu bi. Maanaam loo doon lu doy waar, ndax li tax mu mat a seetantal mooy suñ Borom dafa wax ne xam nga doomu aadama, suñ Borom da koo bind def ci moom lu doy waar loo xamante ni ki nga xamante ni moo njëkk a gis étape bi nga xamante ni noonu la doomu aadama di formé woo par étape étape, science scientifique bi ko njëkk a gis dem ci Alxuraan, fekk suñ Borom leeralee ko fa noonu, nga xamante ni moom dafa ne lii moom wax Yàlla képp la mën a doon, mënu doon keneen. Ndax ba ko suñ Borom di wàcc di ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba technologie eggutoon fi mu egg tey ba ñuy mën a xam lu mel noonu, ba science di mën a dem bay découvrir yu mel noonu. Jamono boobu loolu amutoon. Bi mu ko gisee ne mu xam ne lii moom wax Yàlla képp la mën a doon, bu daal di gëm suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu nag noonu la amee ba léegi, ndax kawnu bi nga xamante ni moom moo ñu tiim, li nga xam ne moo jot a feeñ ak li feeñut, maanaam loolu lañ bëgg a jàngal, ñu xam ba xam loola num toll ci li feeñagut. Waaw, num toll ci li feeñagut. Moo tax suñ Borom subhaanahu wa taala dafa wax ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakin akthara nnaasi laa yaalamuun. Nee noo bindee asamaan ak suuf day moo gën a doy waar fuuf, gën a yéeme fuuf ni ma bindee doomu aadama. Te ñu fekk doomu aadama ko yéeme ci ni suñ Borom bindee jëmmam ak ni mu ko roofalee cëri biir yi ak cëri biti yi. Suñ Borom nee na sa nurihimu ayatina fi l afaq wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahumu annahu alxaq. Nee naa leen woon samay kiimtaan ak samay xarbaax, naa leen ko won ci gox yi, naa leen ko won ba ci seeni jëmm, ba ngeen xam ne xatta yatabayyana lahumu annahu alxaq, ba ngeen xam ne moom mooy dëgg ki, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Suñ Borom nag lim bind daf koo xarañe. Lépp lu suñ Borom bind dugal na ci xarañteñ, kenn amul xarañte gu mel ni bind kawnu bi. Te buñ duggee ci jataay bi da nga xam ne lu mel ni suñ Borom képp ko man, waaye ku dul aji kawe ji subhaanahu wa taala mënoo ko. Moo tax suñ Borom ne suna Allahi allazi atqana kulla shay'in. Suñ Borom xarañe na Lépp lu mu bind, kàttanam ak dooleem ak maanaam kàttanam ak dooleem ak iraadam, danga ko ciy gis bu wér. Waaw, kon danañ jàngat ci mbir yu mel noonu, ndax ngir ngay mën di xalaat ci li suñ borom bind dafa am solo lool. Ndax niñ koy waxee rek, jëm Yàlla ji moom munoo cee xalaat, ndax Yàlla kenn musul gis ku mel ni Yàlla. Te doomu aadama lim mën a xalaat mooy lim mas a teg bët, lim mas a gis baa lim mas a dégg. Waaye Yàlla nag mosoo koo gis, mosoo koo dégg, mosoo koo teg bët. Moo tax suñ borom nañu nag léegi: wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Ñaata kawtéef, ñaata kiimtaan moom laa def ci asamaan ak suuf, te loolu kat ñu koy romb gauche ak droite, duñ ci xalaat. Léegi nag ñu bëgg a jàngat ci yu mel noonu. Bu ko defee ñun ñi nga xamante ni danañuy dox ci yoonu suñ borom, loolu mën ñoo dimbali, ndax kat danañu mën a jox fuñ jàpp ngir di mën a fikru ci li suñ borom bind. Loola ngir mën a gën a dolli maanaam taqwallaahi, ngir nga am taqwallaahi gu wér, maanaam sa ngëm gën a wér ci suñu borom, da ngay xool li suñu borom bind nga xalaat ci loolu. Loola di la gën a mën a yokk sa ngëm, ngay xam ne Yàlla moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Nga xamante ni mbooleem doomu aadama yëpp buñ maasee woon weddi Yàlla sax, yow du tax nga weddi ko. Mooy aarifina billaahi yi, ñoom dañuy dem ba egg ci yi suñ borom di wax, nga xamante ni dafa nëbbu doomu aadama yi, nga xamante ni xamuñu ko, maanaam gisuñu ko, teguñu ci bët. Ñooñu yooyu day dem ba den ci ñoom, maanaam dañuy dañ kumpa ci yooyu. Yooyu yëpp dañuy dem ba egg ci ba gis ko, ba xam ko, ba nga xam ne dañuy dem ba maanaam ilmul yaqin, maanaam aynul yaqin, xaqul yaqin, yooyu yëpp day dem ba daj ci ñoom, nga xamante ni dañuy dem ba loolu wér leen naññ naññ naññ, ba ñu xam ne Yàlla mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Bu ñëpp maase woon weddi Yàlla sax, ñoom duñu weddi Yàlla, ndax dañuy dem ba kumpa yëpp day dañ ci ñoom. Waaw, kon nag yooyu fi ngay mën a jaar mooy di xool li suñu borom bind nga di ci xalaat. Moo tax suñu borom léegi na ñun nañ xool kawnu bi, waxuma planète bi ñu nekk, maanaam kawnu bi, maanaam te maanaam anglais di ko international space, maanaam kawnu bi suñu borom bind, yaatuwaayam ak la ca suñu borom subhaanahu wa taala def. Ndax suñu borom def ko kat noonu rek ngir ay fo, daf koo def ngir doomu aadama jàngat ci, ngir maanaam mu mën koo dolli tawxiid. Léegi nag kawnu bi suñu borom bind, te kawnu bi doonul benn kawnu, ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards yi kawnu ñoo am. Waaw, ay milliards yi milliards yi milliards yi kawnu moom la suñu borom defal. Waaye nag ñun kawnu bi ñu nekk, dañ ko jàngat, xool li ci suñu borom def ak li ci suñu borom feeñal ak li ci des nu mu toll. Boobaa boo paree di nga gis ne Yàlla ku doy waar la. Nga xamante ni léegi dañuy nattu yaatuwaayu kawnu bi, kawnu bi yaatuwaayam, maanaam science yegg na foo xamante ni mën nañoo nattu kawnu bi ab yaatuwaayam. Dinaa la wax yaatuwaayu planète bi ñu nekk nii fi mu toll nii, ak buñ ko nattee ci biir kawnu bi naka la ciy toll tamit. Waaw, yooyu yëpp da ngay gis maanaam kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla ko doy waar la. Léegi kawnu bi yaatu na yaatu goo xamante ni deesu ko natt sax ci ay kilomètres, waaye dañ koy natt ci année lumière. Nga xamante ni buñ koy natt ci année lumière mu ngi toll ci 10 000 milliards année lumière, mu yaatuwaay kawnu bi. Nga xamante ni loolu kenn xamu nu mu toll. 10 000 milliards année lumière mooy yaatuwaay kawnu bi. Waaw, te ci biir kawnu boobu noonu nag suñ borom daal di ciy def ay trou noir, muy ay tomb yu ñuul yoo xamante ni da caa nekk, nga xamante ni mënoo toog fii di ko teg bët. Waaye boo yoroon li nga xam mooy télescope, yenn télescope yi ñu koy xoolee, taxaw ci yenn taxawaay yu kawe yi, teg ko jëmale ko foofa, di nga ko mën a teg bët, ndax suñu diggante ak ñoom dafa sori, mën na 10 000 milliards année lumière. Dinaa la wax tamit lan mooy année lumière ci ay kilomètres ngir nga mën ko gën a comprendre. Loolu lu doy waar la, lu yaatu la, lu mat a seetantal, loo xamante ni dana la gën a mën a yokk tawxiid. Waaw, trou noir yooyu suñu borom def ci jaww ji, seenu doy waar, suñu yéeme, lenn eggul ci asamaan.
Lépp mu ngi ci diggante asamaan ak suuf, maa bayna samaawaati wal ardi. Trou noir yooyu, anglais di ko wax black hole, maanaam te ni mu amee ay yooyu ay trou noir, noonu amaate yeneen yoo xam ay blanc la yu weex, muy white hole. Nga xamante ni yooyu li ci suñ borom bind, li ci suñ borom sàkk, egg na ci 4000 milliards ci ay trou noir, quatre maanaam 40 000 milliards ci ay année lumière, 40 000 maanaam 40,000 milliards ci ay trou noir ñu am. Waaw, te loolu lépp mu ngi ci jaww ji, loolu lépp suñ borom bind ko mu ne ci jaww ji. Waaw, te ku ci nekk sab yaatuwaay kenn xamu num toll ku du aji kaw ji subhaanahu wa taala. Te léegi fi mu toll nii, trou noir yooyu noonu am na ci benn, xam nga dañ lay wax ne la suuf si ab yaatuwaayam maanaam mooy ngi toll ci, maanaam suuf si ab yaatuwaayam lu muy yaatu yaatu, lu muy rëy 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 rëpp, jant bi da ko ëpp 1 million yu teg 3000 yoon, maanaam 1 million 30 000 fois la ko maanaam jant bi ëppee. Nga xamante ni da nga jël suuf si di ko ful, di ko ful, di ko ful ba mu egg ci 1 million 300 000 fois, mu doog a tolloog jant bi. Te jant bii ngay gis it suñ borom daal di bindaal yeneen jant yoo xamante ni ni ñu ko ëppee kenn xamul nu mu toll. Waaw, léegi noonu jant bi ëppee adduna bi 1 million fois 1 million 300 000, maanaam 1 million bu teg 3000, maanaam 300,000, maanaam 1 million bu teg 300,000 fois noonu mu ko ëppee noonu. Noonu la amee ci trou noir yi nag yoo xamante ni ñoo ëpp jant bi 100,000 yoon. Te trou noir yooyu noonu, boo bëggoon a jël jant bi tolloole ko ak ñoom, di nga jël jant bi di ko ful, di ko ful, di ko ful ba mu egg ci 100,000 yoon, mu doog a tolloog jant bii nii bii nekk fii ci àdduna. Te jant boobu ma la wax noonu, maanaam dafa am yeneen jant yu ko ëppaat boole ci. Te lii xoola espace bi mu occupé ci kaw ni bi fi mu toll nii. Kon xam nga ne kon loolu lu war a yaatu la, lu war a doy waar la, lu war a yéeme la. Ok, léegi te nee naa la woon kawnu yi doonul benn kawnu doog, ay kawnu, ay milliards yi kawnu ñoo am. Léegi nag kawnu bii ñu nekk nii, suñ borom daal di ciy def ay galaxie nga xamante ne li ci jot a feeñ, ndax galaxie yi moom dañuy yokk di dem rek. Li ci suñ borom jot a feeñal maanaam mat na ci 200 000, 200 milliards galaxie, 200 milliards ci ay galaxie. Te ci loolu benn kawnu képp ci la nekk, nekkul ci ay kawnu yu bari de, ci benn kawnu képp ci la ko suñ borom dëxëñ def ko ci. Maanaam kawnu bi ñu nekk nii, li ci suñ borom def ci ay galaxie mën na 200 milliards galaxie. Waaw, te loolu mooy li jot a feeñ rek, ana li feeñagut kon nu mu toll. Te léegi galaxie boo ci xar, galaxie boo xool rek la mu ëmb ci ay biddiw, ay étoile, kenn xamu nu mu toll ku dul subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Léegi moo tax ma doon wax ci waxtaan wi jàll ne boo xoolee adduna bi li fi nekk ci ay doomu aadama nga xamante ni war naa egg ci 700 milliards jàpp 800 milliards, maanaam ay ñooñu ñëpp scientifique yi dañoo wax ne bu fekkoon ne maanaam ku ci nekk jox nañ la biddiw doomu aadama bu ne ngir won la bariwaayu biddiw yi niñ toll, ku ci nekk ñu ne léegi nañ ko jox ab biddiw, maanaam doomu aadama bu ne danañ ko jox luy toll ci 46 millions ci ay biddiw, te du tee biddiw yi dafay des, ngir won la bariwaayu biddiw yi fi mu toll nii. Waaw, te ci biir kawnu boobu suñ borom sàkk fa tamit ay planètes yu fa nekk, muy kawnu bi nekk nii, ay planètes yoo xamante ni mu ngi ci, te planètes yooyu mat na 400 milliards ay planètes. Te loolu mooy li jot a feeñ képp, 400 milliards ci ay planètes. Waaw, nga xamante ni planète bii ñu nekk nii rek benn la ci fi mu toll nii. Am na yeneen suñu borom yoo xamante ni ay planètes yoo xam bind na ko yi nga xamante ni rek moo jot a feeñ.
Ana kon yi nga xamante ni feeñuguñ ko kon tamit, te yii ma wax ni yëpp ñu ngi ci jaww ji. Waaw, 400 milliards ci ay planètes. Léegi te léegi fi mu toll nii, 400 milliards yooyu noonu ci ay planètes ak 200 milliards ci ay galaxies, yaa ngi dégg, ak maanaam jant bi tamit ne ci jaww ji, te jant bi ëppee na suuf si 1 million fois yu teg 300 000, 1 300 000 fois. Te jant bi li muy ëpp ëpp suuf si, trou noir yi am na ci trou noir yoo xamante ni ëppee nañ ko 100 000 yoon. Waaw, benn trou noir rek am na ci trou noir yi, te trou noir yi du benn. Waaw, trou noir yi du benn, ay trou noir yoo xam ne daanaka mën na 4000 milliards ay trou noir, maanaam 40 000 milliards ci ay trou noir ñoo am. Te trou noir yi am na ci yoo xam ñoo ëpp jant bi 100 000 yoon. Waaw, léegi te loolu lépp mu ngi ci jant, mu ngi ci jaww ji, te loolu lépp mu ngi ci jaww ji fi mu toll. Kon léegi xanaa loolu kon espace bi mu war a jër ci jant, ci jaww ji, war na fay, war naa yaatu. Waaw, te loolu lépp dara yëggagul ci kaw asamaan ak suuf. Waxuma la asamaan su njëkk sax, mais dara yëggagu ci. Léegi nga ñëw ci àdduna bii nag, maanaam masala planète bii ñu nekk, nga xamante ni boo ko jëlee da ngay gis ne planète bii ñu nekk, boo xoolee 80% yëpp ndox la. 80% ci planète bi ñu nekk lépp ndox la. 20% yi donc ci la doomu aadama yi dëkk. Te biir 20% yooyu ci ngay fekk ay dëkk yu ci nekk lu toll ci 200, maanaam ay dëkk wala mu ëpp ko bokk, maanaam nekk nañ ci biir 20% yooyu képp. Te ci biir 20% yooyu noonu ci ngay fekk lu toll ci 8 milliards ay personnes yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk. Nga fekk ci cinq continents, fekk ci sept océans yoo xam ne ay géej lañuy yaatu, te dex yi ñëwagut, maanaam yeneen yi yëpp, maanaam yi ci des ñëwaguñ. Fekk ci xeeti meññet, xeeti garab yoo xamante ni yi ci jot a feeñ mën na 300 000 ci ay xeeti gàncax, maanaam meññet yoo xamante ni suñu borom mu ngi ko sàkk fii ci kaw àdduna. Te loolu lépp mu ngi ci 20% bi rek ci la nekk. Waaw, te loolu lépp yaatuwaayam, yaatuwaayu planète bi ñu nekk, ñu nattale ko, tollale ko ci 550 millions ci ay kilomètres carrés, 550 millions kilomètres carrés mu yaatuwaay àdduna bi ñu nekk. Akub diisaayam, nga xool diisaay bi lim ëmb lépp, ay kër nekk ci, maanaam suuf si nekk ci, ñu la suuf si juróom-ñaari suuf am, te juróom-ñaar yooyu kat léegi-léegi ñu wax juróom-ñaar, sept, maa mën ci jublu lu bari, ndax léegi set suuf rek am, loolu kenn xamul, Yàlla rek xam. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu waxee ci alquran di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: in tastaxfir lahum 70 marratan falan yaxfir allahu lahum. Boo leen doon jéggalu luy toll ci 70 yoon, suñu borom du leen jéggal. Yonent bi daf caa teg ni man day 70 yoon yu mu wax xawma ko, maanaam yan 70 yoon, ndax 70 yoon yi ñu xam la, wala 70 000 yoon la, wala 70 yu teg ci ay millions la. Nee na man xaw bari 70 yoon la jublu, waaye lekk loolu suñu borom mën na ko wax jublu ci ab bëriwaay. Niki noonu juróom-ñaari suuf yi ñuy wax, suñ borom mën naa wax rek juróom-ñaar, waaye ban juróom-ñaar la? Ndax juróom-ñaar yi ñu xam la, wala 70 yoon la, wala 70 000 yoon la? Yooyu kenn xam. Moo tax suñu borom mën naa wax set ñe juróom-ñaari suuf a am, te mën na koo ëpp sax, mais daf caa jublu lim rek. Waaw, te loolu lépp ne ci suuf, jinne yi dëkkee ci suuf si, doomu aadama yi dëkkee suuf si. Waaw, te loolu lépp boole ko diisaay boobu, mu am ay kër yu ci nekk, yaa ngi dégg, am ay xur, am ay montagne. Waaw, léegi boole ci maanaam mu def ci biir suuf si ay xeer, ay xeer ci biir suuf si ñu nekk ci, ay weñ gu ñuul, maanaam weñu ñuul yi nga xamoon na ci biir suuf si, ay pétrole nekk ci, yeneen ak yeneen ay ressources yi, ressources maanaam yi nga xamante moom la ñuy jëfandikoo, yooyu yëpp daal di ci nekk ci biir suuf. Suñ borom dëxëñ ko ci biiram.
Waaw, ànd ak diisaay boobu teewul suuf si di daw, te daw googu muy daw yëpp, mu ngi daw seconde bu ne suuf si di daw 30 kilomètres. Ci loolu ci ab gaawaay, ab seconde nga ciy daw 30 kilomètres. Ànd ak loolu lépp yow yëgoo dawaay bi, te kër yi jaxasoowut, suuf si jaxasoowut, yow yaa ngi ni fi nga dëj toog fi nga toog te yëgoo ko fi mu toll nii. Loolu di la woon kàttanu suñu borom ak ni mu boolee yor lépp téyel ko loxoom, maanaam ni mu boolee yor lépp téyel ko boppam, di ko doxalal boppam. Nga xam kon da ngay xam ne suñu borom kon ku doy waar la, te it ku yéeme la. Léegi suuf si ni muy dawee par seconde, di daw seconde bu ne muy daw 30 kilomètres, te dawaay boobu daw bu yaatu bu gaaw la. Xam nga ne seconde lu gaaw la, xefa bi mu daw ci 30 kilomètres, yaa ngi dégg. Te waxtu wu ne muy daw maanaam 1000 miles, te miles bu ne mu ngi toll ci 1 kilomètre 60. Xam nga ne kon loolu ab gaawaayam kenn xamu nu mu toll, nu mu mel. Waaw, te loolu lépp ànd ak loolu lépp, diisaay beeg poids beeg, maanaam loolu lépp yow fi ne yëgoo ko, te dara jaxasoowul ci àdduna. Kër yi ñu ngi nekk ci ay kër ci àdduna bi di ci dëkkee, te mu ngi noonu. Waaw, nga xam léegi kon suuf si ab yaatuwaayam di toll ci 550 millions kilomètres carrés. Xam nga kon loolu yaatu la. Boole kook jant bi, maanaam ëppe ko luy toll ci 100,000 yoon. Jant bi ëppee na ko suuf si. Waaw, te jant boobu lim koy ëpp ëpp, am na ci trois trous noirs yi yoo xamante ni maanaam jant bi ëppee na suuf si 1 million yu teg 300 000 fois. Te lim koy ëpp ëpp ci am jant boobu, li muy ëpp ëpp suuf si, am na ci trou noir yoo xam ne ëppee nañ ko 100,000 yoon. Waaw, te trou noir yi nee naa la benn trou noir képp amut. Mooy trou noir su ma ko waxee ay tomb yu ñuul la yu ne ci jaww ji, mais mënoo koo gis ak sa bët. Sa bët nii fi ne mënoo koo gis, mais da ngay yor télescope ngir mën koo gis. Te trou noir yooyu suñu borom daf cee amal luy toll ci 40 000 milliards ci ay trou noir. Te ni mu amee trou noir noonu la amaatee yeneen yu weex yoo xamante ni white hole lañ ko tuddee, maanaam yoo xam ne yu weex lay doon, te yooyu yëpp mu ci jaww ji. Xoole espace boobu ñoom ñu occupé, ñoom ñëpp espace boobu ñu occupé ci kawnu bi. Xam nga kon loolu lu yaatu la, lu doy waar la. Te loolu lépp nag soo ko doon natt di xool li suñ borom feeñal, maanaam li suñ borom jot feeñal rek ci kaw lii ñu gisagul ak li ma limagul lépp, nga natt ko ci kawnu bi. Scientifique yi dañoo wax ne boo ko nattee ci kawnu bi 1% la ciy toll. 1% képp, yaatuwaay boobu bépp 1% lay toll ci kawnu bi. Kon léegi ana 99% yi ci des, ana ñu? Ana lan la fa suñ borom def? 99% yi des ci kawnu bi ci espace, ana mu? Ana kon la fa suñ borom def lu mu doon? Te loolu suñ borom feeñale ko ci dara. Te li suñ borom feeñal lépp 1% la toll. Li lépp boo ko doon xool, li ma lim nii 1% lay toll ci maanaam ci kawnu bi. Waaw, te yaatuwaayu kawnu bi ma wax ne la mu ngi toll ci 10 000 milliards année lumière. Léegi ngir ma wàcceel la année lumière, benn année lumière, ngir xam ab yaatuwaayam mooy lan. Benn année lumière mu ngi toll ci maanaam 9,000 milliards yu teg 400 milliards ak 60 milliards yu teg 800 millions ak 50 millions yu teg 400,000 ak 70,000 200 yu teg 590 ci ay kilomètres. Loolu mooy benn année lumière. Loolu nag nga def ko mu muy 10 000 milliards année lumière. Loolu mooy yaatuwaay kawnu bi. Te li ma wax nii lépp nag, soo ko nattalee ci biir kawnu boobu, 1% la, maanaam yi ma lim yëpp mu ne ci jaww ji, soo ko nattee ci kawnu bi, maanaam 1% la ciy toll. Kon Suñ borom ku yéeme la, te lim feeñal lépp, li làqu te nëbbu te kenn xamu ko, moo ëpp fuuf li feeñ. Te léegi maanaam ma jox la benn trou noir, misaal la ko ngir moo gën a leer ci yow. Am na trou noir boo xamante ni ñu ngi koy wax TON 618. Loolu ab trou noir la. Ngir xamal la trou noir boobu yéemeem ak yaatuwaayam ak doy waaram. Maanaam trou noir bi mu ngi tudd TON 618. Trou noir boobu, xam nga yow, li Yàlla bind lépp, lu ci gën a leer jant bi, su ma la laajoon da nga naan ma amut. Jant bi gën a leer, moo gën a fés, moo gën a doy waar ci lu Yàlla bind. Amul lenn lu ko gën a leer. Fi ne loolu nga may wax, déedéet. Fekk jant bi am na lu ko gën a leer. Am na lu suñ borom bind lu gën a leer jant bi fuuf, gën koo yéeme ci aw tàngoor, gën koo yéeme ci ab doy waar, te muy trou noir bii ma lay wax nii. Te trou noir bi kat du benn képp, ay trou noir yu bari la, ay trou noir yu bari yu suñ borom bind subhaanahu wa taala. Waaw, kon trou noir TON 618, maam naka la gën a leeree jant bi ak naka la ko gën a tàngee? Kon 140 000 milliards fois la gën a leeree jant bi, gën koo tàngee noonu. TON 618, trou noir boobu muy gën a leeree jant bi, gën a tàngee jant bi 140 000 milliards fois. Nga xam boo xooloon leeraayu jant bi ak tàngaayu jant bi, nga bëgg koo natt ci trou noir boobu, da nga koy multiplier, di ko wàññi naan benn, ñaar, ñett, ñeent, ba mu egg ci 140 000 milliards fois, mu doo ko tolloog trou noir boobu ci ab leeraay ak tàngoor. Kon leeraay yooyu xëjul ci bëtu doomu aadama. Doom jant bi rek am na noo ko doon jege, sa yëre biir yi day feeñ, sa cëri biir yi dañ koy gis. Ndax yow fii ci àdduna rek, docteur yi, rajo yi ñu yor nii, leer gi nga xam loolu nga xam doomu aadama doon ko sàkk, suñ ko tegee ci sa biir nii, leer gi day bëtt sa biir, dugg ci biir, ñu mën a gis sa cëri biir. Waxtuma laa kon leeru jant bi, waxtuma laa kon leeraayu trou noir boobu. Te jant bi lu mu leer leer, lu mu tàng tàng, trou noir boobu ko gën a leer, góor moo gën a tàng. Ak jant bi lan li muy énergie bi muy yàq, énergie bi muy lakk chaque minute. Ah, kon suñ borom ko doy waar la. Kon doomu aadama képp moo mën a tëkku, moo mën a diir mag suñu borom subhaanahu wa taala, waaye amul leneen lu ko ñemee. Waaw, lii boo ci xalaat day tax nga xam ne Yàlla ku yéeme la, te moom rek a sàkk. Waaw, te lii lépp bi mu koy sàkk sonnu ci. Maanaam loolu sëñ bi daa wax ne ngelawul kàddum moo amal lépp. Moom danaan kun rek, lépp daal di maasi, daal di amandoo ca nam ko bëggee. Waaw, léegi nag trou noir boobu noonu, nee naa la ni mu gën a leeree jant bi 140 000 milliards. Leeraayu jant bi di nga ko ful ful ko mu egg ci cent, maanaam 100 milliards yu teg 40 milliards, muy doog a tolloog leeraayu jant, maanaam leeraayu jant bi doog a tolloog trou noir boobu ci ab leeraay ak tàngoor. Léegi trou noir boobu naka la gën a yaatoo tamit jant bi ci ab yaatuwaay? Waaw, te nee naa la woon léegi jant bi moo ëpp suuf si luy toll. Xam nga suuf si yaatuwaayam mu ngi nekk 550 millions kilomètres carrés, mooy yaatuwaayu planète bi ñu nekk. Suuf si ñëw ni mu yaatoo noonu, jant bi ñëw ëppee ko 1 300 000 fois. Te léegi jant bi li muy yaatu yaatu, am na ci trou noir yi yoo xamante ni ñoo ëpp jant bi 100 million, 100 000 yoon ñoo ko ëpp, ëppee nañ ko 100 000 yoon. Ma ñëw indil la benn trou noir ci trou noir yooyu. Nee naa la trou noir TON 618 gën naa leere jant bi 140 000 milliards ci ab leeraay, gën ko tànge noonu. Léegi naka la ko gën a yaatoo kon nag? Naka la ëppee jant bi? Trou noir boobu naka la ëppee jant bi? Ëppee na ko 60 milliards fois. Maanaam 60 milliards yu teg juróom benn yoon, maanaam 60 milliards yu teg juróom benn. Maanaam jant bi ab yaatuwaayam di nga koy natt, di ko ful, di ko ful ba mu egg ci 600, ba mu egg ci 66 milliards fois, mu doog a toll ak trou noir boobu ci ab yaatuwaay. Kon nga xamante ni kon loolu yaatuwaayam kenn xamu nu mu toll. Waaw, 60 yu teg juróom benn ci ay milliards moom la ko gën a yaatoo. Te loolu lépp amul lu ci egg asamaan su njëkk si. Loolu lépp mu ngi ci jaww ji, mu ngi ci maa bayna samaawaati wal ardi. Xoole kon espace yooyu ñu occupé ci àdduna bi, ñoo la espace yi yëpp nag boo ko nattee ci kaw ne bi 1% la. Kon ana kon 99% yi des te kenn gisu ko? Ana lan la fa suñ borom subhaanahu wa taala sàkk? Ana lan la fa suñ borom def? Te ba Yàlla bindee doomu aadama ba léegi li feeñ lépp giirut 1% boobu. Kon loolu doy waar la. Ànd ci loolu ni ma la waxoon, nee naa suuf si day daw, maanaam di daw daw bu xiir, jant bi di daw, te suuf si maanaam seconde bu ne mu ngi daw 30 kilomètres par seconde, te seconde xifa xippi la, du gaaw. Kon gaawaay boobu bépp nga xool léegi suuf si li muy gaaw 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 gaaw, nan la ko jant bi gën a gaawee? Jant bi seconde bu ne, xam nga dama la suuf si seconde da ci daw 30 kilomètres, xam nga kon loolu gaaw la. Léegi jant bi nan la ko gën a gaawee? Kon jant bi par seconde mu ngi daw 200 kilomètres carré, 200 kilomètres lay daw par seconde. Waaw, jant bi par seconde 200 kilomètres maanaam moom lay daw. Waaw, 200 000 kilomètres moom la jant bi daw par seconde. Waaw, kon kooku lim gën a gaawee suuf si ci ab dawaay kenn xamul nu mu toll, ndax suuf si moom day daw par 30 kilomètres moom lay daw par seconde. Jant bi moom par seconde mu ngi daw 200 000 kilomètres, waaw, par seconde. Minute bu ne jant bi di daw 10 000 kilomètres moom lay daw par minute. Waaw, waxtu wu ne jant bi di daw maanaam 720 000 kilomètres, 720 000 kilomètres moom lay daw par waxtu. Journée bi, maanaam bis bi yëpp, lim ciy daw toll ci 17 280 000 kilomètres par journée. Nga xool kon gaawaay yooyu noonu, kon kenn xamul nu mu toll. Ànd ak loolu lépp nag, li jant bi lakk ci énergie par minute, nga xamante ne scientifique yi biñ ko xoolee dañoo gis ne jant bi par minute li muy lakk ci énergie mënoon naa dund par minute rek laa lim ciy lakk mën naa dundal adduna bi bépp luy toll ci 50 at yoo xamante ni énergie moom gratuite lay doon, kenn du ko fay par minute képp. Ànd loolu lépp doomu aadama ba tey mënu koo jëfandikoo, mënu koo utiliser. Waaw, ba jant bi mënoo koo jege par minute rek. Waaw, léegi jant bi ni mu gën a yaatoo, ni mu gën a gaawee suuf soosu noonu. Léegi ñu xool trou noir bi ma la doon wax, TON 618, naka la gën a gaawee jant bi moom. Ndax léegi jant bi maanaam seconde bu ne mu ngi daw 200 000 kilomètres par seconde. Trou noir TON 618 moom par seconde moom ñaata lay daw? Mu ngi daw 700 000 kilomètres, 700 000 kilomètres moom lay daw par seconde. Te loolu ci xefa xippi la koy def. Kon loolu lu doy waar la fi mu toll nii. Waaw, 700 000 kilomètres ci benn seconde, maanaam trou noir boobu di ko daw. Te loolu lépp li muy daw lépp ak li mu fi, maanaam loolu lépp ci jaww ji la. Lenn lu ci egg asamaan amul, asamaan su njëkk si lenn lu ci egg amul, lépp mu ngi ci maa bayna samaawaati wal ardi. Waaw, boole ci loolu lépp suñ borom def ci jaww ji maanaam ay trou noir yoo xam mu egg ci 40 milliards ci ay trou noir yoo xam ñu ci nekk. Waaw, te léegi boo xooloon tàngaayu jant bi nga di ko natt, Masalan, ma misaal la tàngooru jant bi. Xam nga jant bi, suñu Borom subhaanahu wa taala bi mu ko bindee ba léegi, maam seconde bu ne mu ngi def ay éclatement, maanaam ay explosion yu muy def, maanaam bëpp bëpp gu muy def noonu. Nga xamante ni jant ba ko suñu Borom bindee ba léegi mu ngi koy def par seconde. Seconde bu ne dana ci def luy toll ci 100 milliards ci ay éclatement yoo xam ne da koy def par seconde, ci ay explosion. Waaw, nga xam ne da koy def bëm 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 goo xamante ni jant bi da koy def, te loolu lim ciy def, buñ ko xoolee par seconde dana mat 100 milliards yu. Waaw, ànd ak loolu lépp ci énergie bi muy lakk, ànd ak loolu lépp maanaam ci tàngoor wi, nga xam ne énergie bi muy lakk ne par seconde rek, li muy lakk rek, buñ ko xooloon par seconde ci énergie, mën naa dundal adduna bépp ci lu toll 50 at yoo xam ne kenn du fay énergie. Énergie moom gratuite lay doon moom fi mu toll nii. Léegi ma misaal la tàngooru jant bi par seconde, li muy lakk ci énergie, buñ ko xool ci tàngoor, maanaam ci tàngoor, masalan fi mu toll nii léegi tàngooru jant bi, maanaam fii ci àdduna dafa am ay nuclear weapon, maanaam ay bombe yoo xamante ni bombe nucléaire. Boo xoolee le 6 août 1945 ci ay 6h45 ci deuxième guerre mondiale, Américains yi dóoroon nañ ab bombe nucléaire ci Japonais yi foofu ci dëkk bu ñu wax Hiroshima. Maanaam bombe boobu biñ ko dóoree, par seconde doon na rey 120 personnes, maanaam 100 nit yu teg 20 par seconde moom lay rey, bombe nucléaire boobu. Te bombe boobu noonu fi ñu toll, la ca gën a doy waar mooy maanaam nekkul sax bombe nucléaire bu rëy génn rëy googu, ndax mu ngi posé lu toll ci 15 000 jàpp 20 000 tonnes moom lay posé. Ndax bombe boobu fi na, maanaam bombe nucléaire fi na, buñ ko dóoroon, maanaam fi mu toll nii nit ñi dañuy seey ci jaww ji, ndax gaaw na gaawaay boo xam ne yuur gi, maanaam ndax yuur fi mu toll nii mooy dékku maanaam mettit, mooy yëg aw mettit. Waaye gaawaayu nucléaire boobu, maanaam yuur gi mënu koo dékku daal. Moo tax nit ñi buñ dóoroon bombe nucléaire, maanaam nit ñi dañuy seey ci jaww. Yow doo lakk, doo tàkk, doo da ngay seey, da ngay tasaaroo, maanaam da ngay seey ci jaww ji. Bu ñu xoolee nag en 1945, bombe nucléaire boobu ñu dóoroon, par seconde doon na rey 120 maanaam personnes. Nga xamante ni lañ jàpp rek, nga xamante ni ci ay nit ñu ci faatu mën na 800,000 personnes ci Japonais yi, yoo xamante ni ci deuxième guerre mondiale, boole jéye ji mu yàq lépp, lu mu yàqal seen dëkk ak yeneen feebar yi mu leen indil. Nga xool tàngooru loolu lim mën a yàq. Waaw, léegi te bombe boobu bu benn la rek loo xamante ni li muy posé maanaam rëyut, 15 000 jàpp mu 20 000 tonnes. Fekk noonu mu amee bombe nucléaire yooyu noonu, noonu la amee yeneen yoo xamante ne ay bombe lu ñuy wax hydrogène. Te hydrogène mu ngi posé 50 mégatonnes, maanaam 100 millions tonnes. Waxuma la ay 15, waxuma la ay 20, waxuma la ay 30, 100 millions tonnes lay posé. Loolu kon buñ ko dóoroon ci àdduna bi, kon xanaa daanaka xaw rek war naa mën a tukkal àdduna bi fi mu toll nii, ànd ak maam radiation bi muy génne. Waaw, léegi tàngooru jant bi, boo boole woon mbooleem bombe nucléaire yëpp, mbooleem bombe atomique yëpp, mbooleem bombe yi ñuy wax thermonucléaire bombe, mbooleem hydrogène bombe, mbooleem bombe yi ñuy wax B41 nucléaire bombe, yooyu yëpp nga boole ko dóorandoo ko benn dóor, gis nga tàngoor woowu muy àndal yooyu yëpp, maanaam éclatement yi jant bi def par seconde dana ko gën a tàngee 100,000 yoon. Kon jant bi aw tàngooram nan la toll? Nga xam mboolem bomb yëpp boo ko boole woon, jant bi bëm bëm googu muy def, mooy éclatement yooyu muy def, explosion yooyu noonu par seconde yi muy def, dana gën a tànge yee 100,000 yoon. Kon loolu doy waar la. Te jant boobu kat dañ lay wax ne la misaal la rek ci sawara. Dañ lay wax ne la maam tàngooru jant bi eggul fenn tàngooru sawara. Kon Yàlla ku yiime la, Yàlla ku doy waar la. Waaw.
Kon suñu borom subhaanahu wa taala ku mat a ragal la, ku mat a bàyyi xel la. Te yii yëpp suñu borom def, suñu borom yi mu bind nii, masalan, ndax dañ ciy wut seetantal ah kay, wala ndax maanaam dañ koy xool noonu rek bàyyi ko mu jàll daal. Nga xamante ni léegi dama naan la, masalan, suñ borom bu fekkoon dama lay misaal ci doomu aadama ne la Yàlla, kon bu fekkoon xam nga Yàlla du daj coono, du def effort, lu mu bëgg rek danaan innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, mu daal di am. Kon dama naan la léegi coono bi suñ borom daj, effort bi suñ borom subhaanahu wa taala daj ngir amal kawnu bi, ngir amal mboolem li fi nekk, kon nga war a xam ne li suñ borom di digle ak li muy tere ñor na ko. Ndax noonu rek laa ko mën a tuddee, muy effort. Waaye suñ borom sax du def effort. Waaye bu ma la ko doon misaal ci yow nga xam, dama naan la effort bi suñ borom def ngir amal lii lépp, kon li muy digle ak li muy tere ñor na ko. Kon bu nit fexee ba nax la, ba gëm loola ay yoxo yoo xam ne daanaka fi mu toll taxul fenn, nga jàpp ne yow Yàlla daal li muy digle moom amul benn njariñ daal, yow doo ko def, doo lijjanti li Yàlla wax, doo lijjanti li mu tere, sa yoon nekku ci. Te yow Yàlla biñ xëyee, saa suñ xëyee jant bi bu waree fenk mu ngi fenk, suuf sii nii na ko suñ borom bindee noonu la mel ba léegi, jant bi mu ngi fenk saa bu waree xëy, musta tardé. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne day dem ba mujjug jamono danañ xëy jant bii duñ ko gis, danañ xëy jant bi duñ ko teg bët, nit ñëpp ne ci ak jaaxle. Ñu xëyaat ñaareel fan ba kenn tegul bët jant bi fenkut, ñu xëyaat ba ci ñetteelu jant ba deesu ko teg bët, ñu xëy gis ko mu jógee ca sawo ba di ñëw. Nga xamante ni kon bis boobu buñ gisee jant mu jógee saw di ñëw, na nga xam ne doomu aadama kenn du fi maam du fi yenn. Te jant bi tàngooram dana jëmmi mujjug jamono, tàngooram dana yokk ba baxal géej gi, te loolu balaa àdduna tukki dina am. Waaw, dina egg ci tàngoor foo xamante ni maanaam dana yokk di yokk di ko, suñu borom dina ko yokk ba mu yegg ci tàngoor foo xamante ni day baxal géej gi, géej gi di bax. Te bu géej gi baxee moom, waxtuma la ak suuf si, kon boobaa kenn du fi mën a nekk. Kon Yàlla lim amal, effort bi mu def ngir maanaam dund doomu aadama mën a jekk ci àdduna, kon loolu da ngaa war a xam ne kon li muy digle ak li muy tere maam ñor na ko. Te mbooleen lim la wax lépp boobu ba léegi yaa ngi ciy teg sa bët. Jant bu waree fenk mu ngi fenk, weer yi bu waree ñëw mu ngi ñëw, guddi gi waree ñëw mu ngi ñëw, bëccëg gi noonu. Yooyu ni mu dëggoo nga xam dara mënu koo dindi. Mboole yim la wax nag te tegagoo sa bët, noonu nga ciy tegee sa bët. Yi la Alxuraan di wax yëpp muy ci bàmmeel, yim lay wax ca biir suuf sa, yam lay wax ëllëg yowmal xiyaam, mboolem yi nga tegagul sa bët, maanaam nattal li ngay gis te Yàlla wax la ko te boobu ba léegi dara soppiku ci, natt ko ci li nga gisul te xam ne noonu lay demee, amul lenn lu ci soppeeku. Moo tax gaa yi Yàlla yi xam giñ xam Yàlla. Moo tax Seydina Omar benn suur dafa dégg benn waay muy jàng Alxuraan, daal di ci saaru Wattuur yi. Bi mu koy jàng Wattuur yi, maanaam ba egg ci aaya bi suñu borom di wax ne inna adaaba rabbika la waaqi maa lahu min daafi, Seydina Omar dana kërëb daanu xam, ndax dégg gim dégg aaya bi suñu borom di wax ne mbuugal mi suñu borom dige amul lenn lu ko mën a fanq, amul lenn lu ko mën a téye. Nga xamante ni ala kulli xaalin day am. Maanaam Seydina bi mu dégg aaya bi dafa daanu xam moom. Gaa yi jël ko yóbbu këram, mu xam weer xam na ko, ñu di ko seet si, ndax ragal gum ragal suñu borom ak xam gum xam Yàlla, ñàkk gim ñàkk caaxaan. Kon yow boo nekkee fii ci àdduna ñu di la nax, nga xam ne léegi yow da ngay tëdd fi nga tëdd, benn waaye ñëw fii, léeg-léeg ñu bind bind moo xam sax, léeg-léeg ñu moomale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg ñu moomale ko Sëriñ Tuubaa, ne ko xool lii kat maam àjjana nga jëm. Nga jàpp ne yow da ngay tëdd fi nga tëdd di wax lu la neex, di def lu la neex, di foo benn effort, dàpp ne da ngay xool benn këyit rek daal dem aljana. Yaa ngi nax sa bopp. Waaw, nga xamante ni léegi kon moo tax tappalekat yi nga gis ci àdduna ñuy naxaati naan maa man nangam, ku ne du fëgg sa dënn. Li Yàlla def nga xamante ni coobare Yàlla képp ci dox, amul kenn koo xamante ni dana wax ba jëm ci loolu. Moom kay bu ñuy naxee dañuy naxee jëm ci yeneen yi nga xamante ni maam nit ñi mën nga leen cee nax, waaye yi nga xamante ni kàttanu Yàlla képp a cay dox, loxol doomu aadama nekk yooyu duñ juum ba dugg ca, ndax buñ ca duggee weeru.
Moo tax Seydina Ibrahima bi wax ak Namrud ne ko Yàlla day moom day rey di dundal. Namrud mu ko wax ana uhyi wa umiit, man damay dundal tamit di rey. Daal di woo benn nit, ñaar nit, rey kenn ki bàyyi kenn, ne ko man maa ngi damay rey, rey naa kii, dundal naa kii. Seydina Ibrahima nekku fa di caaxa di wax ak moom ci loolu, ndax wax ji day gudd. Moo seppi débat bi yóbbu ko ci beneen level, ne ko Yàlla kat inna Allaha yaati bi samsi minal mashriq fati biha minal maghrib. Kon foofa kàttanu Yàlla képp a fay dox, waaye loxol doomu aadama fa ne. Moo tappalekat yi fi mu toll nii foofu rek ci yeneen lañ jëm, mais fee duñ fa jëm. Ba mu ko waxee fa buhital la si kafar, Namrud xam ne lii Yàlla képp ko man, mais keneen mënu ko. Moo tax kon yooyee Yàlla rek koy doxal. Moo tax mboolem ñi nga xam dañuy fëgg fii ci àdduna naan maa man nangam, maay def lii, maay nangam ak i nangam, yooyu yëpp ci beneen anam bi lañuy jëm. Waaye yeneen yii nga xamante ni moom kàttanu Yàlla képp ci dox, moom duñ ca jëm, duñ juum ba wax ci sax fi mu toll nii. Waaw, te yooyu yëpp dañ ko war di xool di ko jàngat. Waaw, suñ borom di bindee asamaan, bindee ko suuf, wa samaa banaynaha bi aydi wa inna la musiun. Moo tax suñ borom ne wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Ñaata kawteef, ñaata kiimtaan laa amal ci àdduna, ngeen di ko romb gauche ak droite te du ngeen ci seetantal. Ngeen yaakaar na kon nag loolu Yàlla def lépp da koo def rek ngir ay caaxaan nii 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 rek, ay wax mën ko fee jële. Déedéet. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan. Ndax yéen da ngeen a foog ne suñ borom mu ngi wax ak doomu, ndax yéen da ngeen a foog ne li ma def lépp amal ko lépp ndax maam dama koo def nii rek ci ay caaxaan daal, ngir fo rek, ngir ngeen koy xool nii dong dong dong? Déedéet, suñ borom loolu taxul mu defe ko noonu. Wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma baatilan. Yàlla lim bind ci diggante asamaan ak suuf defu ko noonu ngir ay nende, lépp daf koo def ngir doomu aadama, ngir dund mën a jëkk, ngir tamit yooyu yëpp di ko mën a delloo ci boppam borom. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Loolu rek laa leen sàkk, loolu rek laa leen sant. Li ma def lépp, man li ma bëgg rek yéen mooy ngeen jaamu ma, xam ne man maay Yàlla te kenn du Yàlla ku dul man. Loolu rek laa bëgg ci yéen te loolu rek laa leen sant. Waaw, moo tax nit ñi booy xool day mel ni léegi la kàttan ji gën a bari, léegi la doole yi gën a bari, fekk déedéet. Lu ñu jiitu ci ay laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, maam laata yonent Yàlla Isaa di ñëw, lu ñu jiitu lu yàggoon ci ay jamono, najm am na benn biddiw boo xamante ni daa nañ ko jaamu, nga xam moom la ñuy wax najmu Sira. Biddiw boobu yéem na, doy na waar goo xamante ni suñu diggante biddiw bi mën na 8 années lumière, 8 années lumière. Te waxoon naa lan mooy année lumière. Nga xam biddiw boobu yéeme gim yéeme ak maanaam doy waar gum doy waar tax na jamono yooyu nit ñooy dañ ko daan jaamu. Moo tax suñu borom ña fi jiitu woon, kàttan nga leen suñu borom subhaanahu wa taala defaloon, fii jamono toll tey jii, maanaam matériel bi ñu am nii ba tey, ñëlëf ñu fi jiitu woon la suñu borom defal lañ ci kàttan, ñu daan yett ay kii ay doj di ci defar ay montagne. Ba tey fii ñu jamono toll tey, ba tey mënuñu loolu, ba tey mënuñu ko. Moo tax ñoom eggoon nañ ci doole foo xamante ni dañ daan yëg seen doole bay bàkku di wax ne man ashaddu minna quwwatan. Yàlla ne ahaa nag tee leen, awalam yaraw anna Allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Yàlla nag mi leen bind nag jox leen kàttan googu moo leen ëpp doole, moo leen ëpp doole. Moo tax léegi nañ jël benn pale te suñ borom ni ñu ko wax ci Alquran, muy irama zaatil imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilaad. Suñ borom nee na pale booba ma dëkk bu mel noonu mësiyefu koo gis. Nga xam ne ñoom ba ñuy tabax maanaam pale boobu, tabaxuwuñ ko xeer ak ciment yi ñu xam. Ñoom xaalis lañ ko doon tabaxee ak ay wurus, xaalis ak wurus lañ doon jël di ko tabaxee. Kon suñu borom mayee woon na kàttan, te kàttan yam joxoon ñooñu ba léegi fii matériel toll ba tey mënuñu ko. Ñooñu nag dañ doon jaamu najmu Sira. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee fekk maanaam waa Màkka ci seen histoire jàngoon nañ biddiw boobu, jàngoon nañ ko ci seeni téere.
Ak yi ci amoon ay histoire yu yëpp, ñooñu dañoo jàppoon ne najmu Shi'ra boobu mooy Yàlla, di ko jaamu. Suñ borom ci Alxuraan nag, ci suuratu Najmi, muy wax waa Màkka ne leen najmu Shi'ra boobu ngeen jàngoon ci seen téere, Yàlla moo ko bind. Wa annahu huwa rabbu Shi'ra, moom mooy borom rabbu, mooy borom Shi'ra boobu, moo ko bind. Te najmu Shi'ra kat aw biddiw la, du planète de, biddiw kepp la. Te jant bi li muy rëy rëy rëy, najmu Shi'ra mën na ko ñaar. Waaw, kon Yàlla ko doy waar la, lim bind dafa yéeme. Boo xoolee suñu diggante ak jant bi fi mu toll nii, maanaam suñu diggante ak jant bi fii ñu nekk nii ak suñu diggante jant man mat na 150 millions kilomètres. Suñu diggante ak jant bi fi mu toll nii mën na 150 millions kilomètres, te leer gu jant bi da koy daw ci 8 minutes. Kon xoolal leer ni mu gaawee, maanaam jant bi, suuf si ñu fi ñu nekk nii ak suñu diggante ak jant bi mën na 150 kilomètres, 150 millions kilomètres mën na ko, te leeru jant bi di ko daw ci 8 minutes. Kon leer lu gaaw la, ndax seconde bu ne leer da ciy daw 300 000 kilomètres la ciy daw par seconde. Leer loolu lay daw par seconde, 300 kilomètres moom la leer di daw par seconde. Waaw, kon suñuy diggante lu muy sori sori, leeru jant bi mu ngi koy daw ci 8 minutes, 8 minutes, 8 minutes. Kon loolu lu gaaw la. Léegi nag yii ma wax yépp, soo ko nattee ci kawnu bi, maanaam du ci toll 1%. Li ma wax lépp, boo ko nattee ci kawnu bi, du ci toll 1%. Kon ana 99% yi des ak la fa suñ borom def, nga xam loolu feeñagut, kenn gisagu ko. Te scientifique yi chaque jour ñu ngi gis lu leen upp seen bopp yi ci bind bi Yàlla bind ni mu yéemee. Waaw, bind bi Yàlla bind adduna bii rek, yaatuwaay gi mu yaatuwaay 550 millions kilomètres carrés yooyu, fi ne boo ko doon natt ci année lumière, fi ne da nga naan 0,00, faw zéro ngay commencé moom, 0,00 nangam du fa dara. Te suñ borom na loolu mu yéeme yéeme, suñ borom loolu mu ñu soree, nga xam suñu diggante jant bi, suuf si ni mu soree diggante ak jant bi 150 millions kilomètres carrés, am na suñ borom mu ñuy wanaat beneen boo xamante ni mu ngi ci wet gi, muy najmu Shi'ra boobu, te suñu diggante ak moom nekk 8 années lumière. Nga xamante ni te boo toogee fii da boo yoroon sa kii yi da nga koy gis, télescope yi da nga koy gis. Te wax naa la ne la yéeme na yéeme goo xamante ni ña fiy jiitu woon bu njëkk sax dañ ko daan jàmm, te biddiw boobu ba léegi mu ngi génn, sa guddi day génn, boo yoroon sa télescope da nga koy gis. Kon Yàlla dafa yéeme, amul lenn lu ñemee Yàlla lu du doomu aadama. Doomu aadama képp moo am fit ngir mënam diir mbagg suñu borom, waaye leneen lu dul doomu aadama ak jinne yi ñemewu ko. Ñëpp ña ngañ ca la leen suñu borom digal. Seydina Jibril sax bu déggee kàddu Yàlla day mel ne njàppaan boobu jaar ci naaju tàng wi di far far yi daw. Waaw, lépp ragal Yàlla. Waaw, suñ borom fii ci àdduna moo tax suñ borom di wax ne qul unzuru maada fi samawati wal ardi wa ma tuxni al ayatu wan nuzuru an qawmin laa yuminun. Mboolem yooyu kiimtaan yooyu suñ borom defal, dañ ko war di xool, di ko war di settantan ngir mu ñuy dolli tawxiid, di ñu dolli ngëm ci suñu borom. Adduna bii rek suñu borom nim sàkkee guddi ak bëccëg, te suñu planète bii moo am guddi ak bëccëg, am na yeneen planète yoo xamante amul guddi amul bëccëg. Am na yeneen planète yoo xam amuñu guddi amuñu bëccëg. Suñu borom defal ñu fii guddi ak bëccëg, te guddi ak bëccëg di lu doy waar. Maanaam buñ la suñ borom ne wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aasan. Fi mu toll nii suñ borom ne la guddi gi sax dama koy def muy mel ni yëre yoo xam da nga koy woddoo, mbir moo xam yaa ngi ko woddoo te yow boo ko xoolee doo ko gis, soo ko làmbee doo ko daj. Bu ma ne la woon làmbal ma guddi, ana mu teg ci sa loxo, doo ko teg ci sa loxo di. Te guddi kan moo maam nattal ma guddi, mënoo ko natt, nattal ma bëccëg. Li Yàlla def ci li ñuy def ci bëccëg gi lépp suñ borom bu ko, li ñuy def ci guddi gi lépp suñ borom bu ko muri woon musiba am. Suñ borom wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aasan. Waaw, suñ borom ci adduna fii nga mën a dox ba gis fi guddi gi ak bëccëg gi tàqali ko, ligne bi leen séparé nga mën ko, nga mën a jóge fee daw léegi dugg fee.
Yooyu yëpp suñ borom def ko fii ci àdduna muy ay kiimtaan. Moo tax suñ borom àdduna bi donc mu sàkk fi ay wàllu air, ngelaw yu wuute yoo xamante ni sàkk na ko ci àdduna te dara jaxasoowu ci sa moroom. Sàkk ci doomu aadama ay ndox yoo xamante ni dara jaxasoowu ci biir doomu aadama, te yëpp ñu ngi ci doomu aadama. Suñ borom ci doomu aadama façon ndox yu neen mu ngi ci biir doomu aadama. Ndox mi nekk ci bëtam, ndox bëtam, ndox mi nekk ci biir maanaam noppam ak noppi baqatay, ndox moom ba ndoxum lor yi, ndoxu xaaxte yi ak ndox mi nga xamante ni mooy créer doom. Yaa ngi dégg, ndox yooyu yëpp ne ci biir doomu aadama te dara jaxasoowu ci. Lépp leen lu ne fa nga war a nekk nga nekk. Noonu suñ borom sàkkee loon, noonu la sàkkee ci jaww ji ay façon yi maanaam ngelaw yoo xamante dañoo wuute, dara jaxasoowu ci moroomam. Moo tax Yàlla ku la ko gën a xam gën la ko ragal. Doomu aadama nag dafa fàtte suñ borom bi mu deelee moom. Moo tax suñ borom wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azman. Doomu aadama moo dëjërle, moo dëgër boppam, mën a tooñ, waaw, waaye li ci des lépp mu ngi jaam Yàlla, mu ngi sàbbal Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Moo tax lépp loo gis nit def ko ci kiimtaan ak kawteef ci nit Yàlla yi, ragal Yàlla ci la ko dëkk. Amul lenn lu doomu aadama def loo xamante ni mu lay yéem ci nit Yàlla yi, ci ragal Yàlla képp ci la ko tënk. Sëñ Tuubaa 7 at yim génn nekk ci loxoy tubaab bi, jaay bakkanam bii ngir jëmmi Yàlla, loolu ci ragal Yàlla képp ci la ko tënk. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen fexe ba bu dara dox seen diggante ak Yàlla, ndax boo jëlee nit ñi doxalee ko sa diggante ak Yàlla, ñu dox sa diggante Yàlla, waaye boo jëlee Yàlla doxalee sa diggante ak nit ñi, Yàlla dox sa diggante ak nit ñi. Bépp kiimtaan ak kawtéef bu nit def ci àdduna ci nit Yàlla ñi di ko yéem, ci ragal Yàlla ci la ko tënk. Sëñ Tuubaa der bi mu sànni woon ca géej ga di ca julli, ci ragal Yàlla ci la ko tënk. Amul lenn lu ci génn ragal Yàlla. Kon ku la gën a xam Yàlla gën la ko ragal. Seydina Omar bañ ko jamee, nga xamante ni ba muy julli ñu fekk ko fa mu taxaw, jam ko ay paaka ba butit yi di lang, mu daanu xam, ñu jël ko yóbbu këram. Ba mu ximmali ko daan ne lu mu doon def, ñu ne ko da nga doon julli, mu ne bërit bëgg a julli, butit yi di lang. Ñu ne ko yow mënoo julli, mënoo julli, mu ne dinaa julli. Ñu jël ab morsa takkal ko ko ba mu mën a taxaw julli, mu julli ba pare daanuwaat xam. Ñu daal di koy jox meew mun naan ko, muy génne ca ginnaaw ga di tuuru. Médecin ba ne ko yow doo yendu, bu yeboo nga dénkaane. Ragal Yàlla moo tax fi mu toll nii yow ngay mën a gis koo xam ne fii lay toog, dara du ko jot, mu ne du ma julli, dara jotu ko, te léegi léegi sax mu koy wutal ay lay naan lii ma tax a julli. Am na ñoo xam portable, sa portable donc mën na laa téye julli. Am koo xamante ni nit ñi donc mën nañ koo téye julli. Am na ñoo xamante ne ragal nit ñi donc ak seenu tagg, maanaam bëgg taggu nit ñi ak xas dañuy lay xas donc, am na ñoo xam loolu mën na leen téye ba julli, mën na leen téye mën a jëf ndigal Yàlla. Moo tax ñi xam Yàlla ragal ko, ñoom dara mun leen téye julli, dara mun te dox seen diggante ak seen borom. Kon mbir yi mat a seetaat, mbir yi mat a xoolaat. Suñu borom bi mu bindee doomu aadama, lépp lu mu bind maanaam dind ko ci noonu rek. Masalan tey mbindeef yi Yàlla def ci àdduna, am na mbindeef yi Yàlla bindee fii ci àdduna ñu nekk feek ñoom. Moo tax suñu borom ne inna kulla shay'in xalaqnahu bi xadar, lépp lu ma bind maanaam am na dogal bu tax ma bind ko. Bindu ma ko noonu rek ngir ay caaxaan de, bindu ma ko noonu rek ngir ay fode, dafa am lu tax ma di ko bind. Ndax Yàlla ka taral na doomu aadama, mboolem li suñu borom bind da koo bind ngir doomu aadama, waaye yow dalaa bind ngir jëmmam. Suñu borom ne wala xadd karram naa bani aadama, maa bind doomu aadama waaye dama ko teral. Masalan tey am na mbindeef yoo xam ñoo bokk ak ñoom nekk fii ci àdduna bi, te fi mu toll nii gis nga boo leen di xool da ngay mel ni amuñu benn njariñ, fekk am na njariñ lu ñuy jariñ doomu aadama bu yéeme. Masalan tey jëlal mbóot, mbóot gis nga posen bi mu am, foo dem fekk maam da ngay dem ci wanag yi si ko fekk am na lu ñuy protéger ci doomu aadama. Fi na bu dutoon loolu doomu aadama micro dina ko rey, toxique dina ko rey, te yooyu yëpp mbóot yi ñu ngi ko ci maanaam protéger. Moo tax barab yu salte yi boo demee da nga leen fay fekk, toxique bi lañ koy musal ak microbe yenn yi di ko ci musal ngir mu bañ koo gaañ. Masalan tey jëlal li ci gën a Doy waar, gën cee ñàkk solo ci say bët, te chaque jour mu ngi am. Maanaam masalan weñ ñii di naaw, nga xam ni ñu sonalee, booy naanum ndox ñu ne ci tabit dugg ci, booy naanum soow ñu ne ci tabit dugg ñu nga sànni. Bu nawet bi ñëwee ñu bëri lool, nga jël ay pompe di leen pompe, fu ne nga pompe leen fa ñu dee. Te weñ moo gën a gàttu fan ci li Yàlla bind. Li Yàlla bind lépp, weñ bokk na ci li gën a gàttu fan, te chaque jour mu ngi am. Te fi mu toll gis nga noonu ñu sonalee, njariñ lu bari lañu amal doomu aadama. Su ma la ko leeralee di nga xam. Masalan tey weñ am na ci gàncax yoo xamante ni xeeti meññeet yi nga xam doomu aadama mu ngi koy jëfandikoo, ak yenn yoo xam sax duñ doomu aadama, xeeti meññeet yooyu noonu bu weñ amutoon duñ am. Masalan tey am na luy toll ci 11 082 ci ay xeeti meññeet yoo xam ngi sax ci àdduna, yoo xamante ni seenug sax ak seenug meññ suñ borom mu ngi ko def ci amuk yoo amuk, maanaam weñ yi. Nga xam weñ yi ñoo leen di pikir ngir ñuy mën di màgg. Weñ yi ñoo leen di pikir ngir ñuy mën a màgg. Nga xam weñ yi bu ñu amutoon, liy toll ci 11 082 ci ay meññet duñ am, duñ fi am ci àdduna. Te léegi meññet yooyu suñ amutoon, luy toll ci 9066 ci ay ñanaaw, ay yuy picc yuy naaw duñ am. Ndax ñanaaw yooyu ngir ñu mën a am ci àdduna, faaw meññet yi dañuy am. Te meññeet yooyu ci la ñuy jëfandikoo, ci la ñuy lekk ngir mën di dund. Te weñ yi bu ñu amut, meññeet yee duñ am. Gis nga Yàlla ni mu roofalee mbir yi. Waaw, te léegi ñanaaw yooyu bu ñu amut, mën naa indi jëyi ju doy war ci àdduna. Ndax ñanaaw yooyu am na luy toll ci 77 ci ay xeetu gunóor yoo xamante ni dañuy indi ay microbe ci àdduna, yoo xamante ni mën naa lor doomu aadama. Njanaaw yooyu noonu di dund ci meññeet yooyu ñooy lekk xeeti gunóor yooyu noonu ba duñ mën di tasaare ci àdduna ay xeeti microbe yuy lor doomu aadama. Kon njanaaw yooyu bu ñu amut, kon dina am xeetu microbe yoo xamante ni danañ am ci àdduna, yoo xamante ni dana mën a lor doomu aadama. Te ñanaaw yooyu, maanaam am na xeeti gunóor yoo xam ñooy yàq mbay mi ak yooyu noonu, ñanaaw yooyu ñoo leen di lekk ba nga xam ne duñ mën di yàq meññ, maam mbay yi nga xam doomu aadama moom la ñuy bay di ci dund, duñ ko mën a yàq, ñanaaw yooyu ñoo leen di lekk. Te yooyu kon bu ñu amutoon fi mu toll nii léegi, ñanaaw yi loo bay rek yooyu ñoo koy yàq. Kon nga gisaat kon njariñul weñ ni mu amee solo ci àdduna. Kon weñ bu amutoon, meññeet yee duñ am. Te weñ bu amutoon, maanaam picc yee duñ am. Te weñ bu amutoon, mbay moo mën a bay ci àdduna sax du fi am. Te gis nga ñoom niñ sonalee, nga xamante ni fi ne loo yor ñu ne ci tabaj dugg ci, nga rey sànni fële, fekk njariñ li ñu amal doomu aadama ci kaw àdduna. Waaw, bu nawet bi ñëwee nga jënd say pompe fu ne nga fiis leen fa ñu dee, fekk ñu ngi lay jëriñ njariñ lu am solo loo xam ne xam nga ko. Nga xam ne suñ borom sax fi na weñ li ci gën a doy waar amul gémmiñ, lu muy def ci tànk yi la koy defee. Te loolu suñ borom ba mu koy wax kenn xamul kañ la. Moo tax suñ borom ne: yaa ayyuhan naasu duriba mathalun fastami'u lahu inna allazina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu zuwaaban walaw ijtama'u lahu wa in yaslubhum zubaabu shay'un laa yastanqiduhu minhu da'afu taalib wal matlub. Yàlla nee na li gën a ñàkk solo, gën a kii nga xam mooy weñ, maanaam mboolem li ngeen di jaam yooyu yéen ñëpp, yooyu yëpp bu ngeen leen boole woon ak yéen seen kàttan seen lépp, taxagul ngeen mën a bind aw weñ. Li kàttan geeg lépp lu nit ñi maam ñu leen di naw, tubaab yeeg nangam nangam yëpp, taxagul kenn mën a fee bind gun aw weñ. Weñ moom Yàlla doon ko fi mën a bind, waaye keneen mënu koo bind fi mu toll nii. Te man li gën a doy waar mooy mboolem xeeti xam-xam yi yëpp nag suñ borom jullit ñi ci la ñoo la ko jox, ñu mënoon koo jariñoo, ñu sàggan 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 ba tubaab yi ñëw jël ko seen loxo. Mboolem xeetu xam-xam mooy science, géographie, calcul, mathématique, yooyu yëpp suñ borom moo ko wàcce woon, muy ay xeeti xam-xam yoo xamante ni dañ ko doon jàngale, nga xam ci jullit ñi la wàccoon. Mais jullit ñi ñoo sàggan ba tubaab yi ñëw jël ko ci seen loxo. Amul lenn xam-xam boo xamante ne dañ naan tubaab yi ko fi jële, tubaab yi ko fi génne, lépp ci téere jullit ñi lañ ko jëlee.
Moo tax tubaab yi bu njëkk ñi wuñoo wax dara te delluwuñ ci téere jullit ñi. Luñ masaana bëgg a wax sax, dañuy dellu ci téere jullit ñi. Moo tax am na boroom xam-xam bu bind ne bu dutoon boroom xam-xami jullit ñi fi nekkoon bu njëkk daan bind ci histoire, nga xamante ni tubaab bi ñoom lañ daan dellu, kon fii tubaab yi egg tey duñ fa egg. Danañ dox ay ati ati at ngir mën faa egg. Mais dañ daan dellu ci téere jullit ñi, daan jël ci ñoom ay xam-xam, daal di ci yokk nag, développé ci, maanaam yokk ci. Dañoo ñëw jàng ci ñoom, yokk ci. Mais yooyu duñ ko wax. Mais mboolem xam-xam bu fi am ci àdduna rek, ci jullit ñi la wàccoon. Science sax, maanaam ki ko njëkk a génn xam-xamu science, kooku ab jullit la. Maanaam avion bii di naaw, ki ko njëkk a xalaat, njëkk koo indi, créé ko, kooku ab jullit la. Te ci alxuraan ci la sukkandiku, ay alxuraan ci la sukkandiku ba génne ko ci ay alxuraan. Moo tax ma ne xam-xam boo fi gis rek, ci jullit ñi la wàccoon. Masalan tey kooku noonu dafa ñëw ci alxuraan, daal di gis suñ borom wax ñaari aaya yu bokkul, ndax suñ borom dafa wax ne: "Alam yaraw ila tayri musaqaratin fi jawwi samaai maa yumsikuhunna illa Allah." Beneen ba mu wax ne: "Alam yaraw ila tayri fawqahum saafaati wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa arrahman." Foofu nga gis ñaari aaya yi niñ niroo, waaye xaw nañoo wuute. Mu gis ne léegi "Alam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa arrahman", loolu picc a koy def. Picc mooy naaw ba féete la sa kaw ci bopp, waaye teewul ba tey jaww jaa ko féete kaw. Kon loolu picc dong la maandoo, munta nekk leneen. Mu xoolaat beneen aaya bi, gis ne "Alam yaraw ila tayri musaxaratin fi jawwi samaai maa yumsikuhunna illa Allah", loolu mënul doon picc, ndax picc mënta génn jaww ji. Suñ borom ci beneen aaya boobu mu wax ne am na loo xamante ni mën naa naaw ba génn jaww ji, fii jawwi samaa yi. Nga xamante ni léegi même avion boo ci duggoon, bu day naaw ba génn bët, génn niir wi. Nga xam bu doon taw, taw bi ci suuf lay jógee, dootul jugeete ci kaw. Nga xam taw bi dootul laalati, maanaam li nga xam mooy avion bi, ndax léegi jógeetul ci kaw, ci suuf la jógee. Mu gis ne kon am na loo xamante mën naa naaw kon génn jaww ji. Mu commencé nag jël ay kii, takk ay laafam, yéeg ci montagne di jiima naaw. Noonu la def ba créer avion. Kon jullit yi ñoo njëkk a indi idée avion, te ci ay alxuraan ci lañ sukkandiku ba indi ko. Mboolem xam-xam boo fi gis rek, ci jullit ña wàccoon. Mais nag ñoo sàggan ba ñee ñëw jël ko ci ñoom, nangu ko ci ñoom. Waaw, fi mu toll nii ba ci calcul, bul foog ne nii ñuy nattee suñu at yeeg suñu weer yeeg yooyu noonu, tubaab yeeg fi indi. Déedéet. Maanaam fi mu toll nii, loolu suñu borom moo doon wàcc alxuraan di ko jàngal yonent bi. Boo demee ci alxuraan, suñu borom dafay jàngale ni ñuy nattee suñuy at ak suñuy ni ñuy calculer. Suñu borom ne: "Wa huwa allazi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wala xisaab." Lu mu ca teg? "Maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq." Waaw, "Maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq." Waaw, "Wa huwa allazi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab, maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq." Suñ borom nee na loolu bindu ko, defu ko lu dul ci dëgg. Waaw, ne "Wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan, wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan." Loolu suñ borom wax. Boo xoolee alxuraan, baatu sams dikk na fi 33 fois, maanaam juróom-benn fu maam 33 dikk na ko ci. Baatu xamar, weer, dikk na fi 27 fois, muy 27. Boo jëlee 27 yokk ko ci 33, boo ko boolee lu mu lay jox? 60 la lay jox. 60 yooyu, boo ko xoolee, mooy seconde yi nekk ci biir minute, ndax minute daa def 60 secondes. 60 secondes yooyu moom ngay boolewaat ko, mu joxaat la minute yi nekk ci biir waxtu. Kon loolu kan moo ko doon jàngal yonent bi? Te jamono yooyu calcul yi amutoon. Yàlla mbooleem xam-xam yi fi am yëpp, suñu borom ci julli ñi la ko wàcce woon, moo ko doon wàcce di ko jàngale. Waaw, nga xamante ni doy na waar. Wala suñu borom: "Wa aateekum min kulli ma sa'altumuhu", lu ngeen laaj rek jox nañu. Waaw, Suñu Boroom moo tax wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, mboolem bu ngeen doon lim xéewali Yàlla yi, du ngeen ko mën a takk, du ngeen ko mën a takk, du ngeen ko xam. Moo tax kon yooyu yu mën a seetantal la, yu mat a xool la, yu mat a jàngal la, xam ne Yàlla li mu def lépp dafa ko doomu aadama ci yooyu yëpp ak effort bi mu daj. Nee naa Yàlla du def effort, waaye su ma la woon misaal ci nu nga xam ko, dama la effort bi Yàlla def yëpp, kon ngeen xam ne li muy digle ñor na ko. Kon bu kenn mën a dox suñu diggante moom, ñii di wax fii jabarkat yeeg di wane ne maanaam mën nañ dara ci nguuru Yàlla gi, dañuy mën a def fii, mën a dindi fi, maanaam yooyu yëpp fi mu toll nii nee naa la ba tàyyi ci yeneen yi rek la ñuy jëm, waaye yeneen yi ca des moom duñ fa jaar. Ku ko ca jaar rek da nga gis ne yow amoo, maanaam mënoo tus, ndax yooyu kàttanu Yàllaa fay dox, leneen doxu fa. Moo tax Namrud bi yonent Yàlla Ibrahima di wax ak moom, mu naan ko damay dundal, damay rey. Yonent Yàlla Ibrahima nekk fa di bëri wax ak yu mel, dafa soppi débat bi yóbbu ko feneen, ne ko inna Allaha yaati bi samsi min al masriq kat fa ati biha min al maghrib. Yàlla mooy indi fii jant bi, moo koy jëlee ci penk bi fii, sowale ko fële. Léegi nag ma bëgg nga jëlal ma ko ci sow bi fii, indil ma ko ci jant bi. Mu ne kamaj. Moo tax yooyu doomu aadama loxoom doomu aadama nekku ci. Yeneen yi daal moom mën nañ caa nax nit ñi, waaye fi mu toll nee ci des moom dañ ciy noppi. Moo tax Yàlla ku yéeme la. Kon amul lu ñimee Yàlla ku dul doomu aadama ak jinne, ñoom diir mbagg suñu borom, waaye malaayka yi ñemewuñ ko. Mbaam yeeg xar yeeg bëy yeeg fas yëpp Yàlla lañu sàbbaal, kenn ñemewu ko cee mooy. Jant bi mu ngi fenk musta tardé, weer wi noonu, guddi day jot, bu jotee dem, bu waree ñëw ñëw, bu paree demaat yoonam, bëccëg gi ñëwaat. Te ma waxoon na li Yàlla bind ci kaw ak suuf ak yëpp, boo xoolee ci biir kaw nu bi natt ko ci 1% la ci toll. Xanaa kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne aljanna ëllëg ka fay gën a néew lu am, la muy am dana ëpp asamaan ak suuf. Xanaa kon loolu léegi dana leer misaal mi, loolu kay benn tubaab ñemeetu ko weddi. Xanaa kon li Yàlla feeñal lépp ñu natt ko ci kaw na bi, ñu gis ne 1% la, 99% yi réeruñu, kenn xamul ko lu ca nekk. Kon bu yonent bi waxee ne adduna ëllëg yam xiyam ka fay ëpp la muy am dana ëpp asamaan ak suuf, kon masaal moom leer na, ñëpp xam nañ ko léegi. Kon Yàlla daal nañu Yàlla dolli defal yërmandem ak njéggalam ak ngërëmam, dolli ñoo tàggat ci li ko neex, maanaam forcé suñuy xel ak suñuy xol ak suñuy ruux ci jaamu ko, sàbbal ko, te di ñuy jéggal suñuy njuumte, te bu ñu topp mukk ci sunu mànkite. Ñu ngi ko koy ñaan. Xam naa loolu rek moom lañ bëggoon a indi ci tomb boobu nga xam doon nañ ci waxtaan keroog, amoon yéene ñëwaat ci. Waa xam naa bu muy tut dañuy koy tëj foofu rek ba beneen yoon, bu fekkee xëy na amaan na luñ ci seetantalaat ñu dikkaat, buñ ci giiw tamit maam jàll ci yeneen point rek, insha Allahu taala. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.